Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki darsu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jël nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu la ak ndokkel yooyu yépp di ko teg ci loxol Son Excellence, tabarakallahu, mu jottali ñu ko mboolem ñi nekk ci majmuu bi yépp. Mu mel ni dañuy delsi ak fa ñu yemoon ak Cheikhul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu ci xilaasu zahab bi. Mu mel ni ñu ngi tolloon ak moom ci góor gi ba yenent bi gaa yi boole kaa xaj yaag dof yaag gone yaag ñépp ñi nga xam ne xamuñ ban are la ñuy wàcc. Xeetu natt bu ne, xeetu bundu xataal bu ne ñu ko kaa teg. Ba mu jaaxle ba jaaxle, ci la julli ñaari rakkaa, ñaan ñaanam gu siiw googu ci la ñu taxawoon keroog. Di wax ne ñaan la goo xam ne képp koo xam ne danga am ay xate-xate wala ay jafeñi-jafeñi ki problème, dañuy wax ne boo ko ñaanee sunu borom, sunu borom xettali la ci xate-xate yooyu lay. Danga ko baax. Ba mu ko ñaanee nag, Jibril ñëw, Yàlla yebal ko mu ànd ak benn malaayika. Jibril ñëw ne ko sa borom dégg na li nga doon demandé. Non seulement yemul ci dégg gi, waaye daf maa booleeg benn malaayika boo xam ne malaayika mi mi ngi sa position, loo ko wax loolu lay def, ndax mu jël ñaari xeer yii këpp ko ci dëkk bi, dëkk bi jeex, mu jeex, mu jeex. Yonent bi ne ko ah, bu fekkee ci sama coobara lay amee ak sama bëgg-bëgg de, nañu ko bàyyi mu sedd, ndax maa ngi yaakaar Yàlla génne min aslaabihim man yaabudullah waxda la sharika la. Loolu de maa ngi koy yaakaar, maa ngi yaakaar daal Yàlla génne ci seen ndigg yi koo xam ne dafa jaamu Yàlla kese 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 te du ko bokkaale ak lenn. Mu teg ci Yàlla baalal sama gaay yi, dañ maa xamul. Ci la Alquran junjee nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, ndax raxma jooju feeñ na dang. Non seulement Jibril ne ko dëgg-dëgg nag, comme ni la sa borom tuddee ci lenn ci ay turam, yow daal rauf nga, rahim nga. Loolee la Cheikhul Haaj Malik bëgg a laal ak ñun comme ni nga ko gisee noonu lay. Lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bi laxsha bayni walakin man na min karami. Ma ngoog Seydul Haaji Malik nee na lawla nabiyu, budutoon rasulullahi, budutoon yenent boobu ñu solo yëkkati ko, rasulullahi kay ndawal Yàlla, laxturimu alageef leen ñoom ñépp, faagaagaleef leen. Ci lañ leen di faagaagal? Mu ne bi laxsha bayni, ci ñaari montagne yi la ñuy jël këppalante ko ci dëkk ba, wax ja jeex. Waaw, këppalante ko diggante Taayif ak diggante Màkka, wax ja jeex, wax ji ferankulaay. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, maa ngi yaakaar daal Yàlla génne ci seen ndigg yi ñoo xam ne danay jaamu Yàlla luñ ko bokkaaleeg lenn lenn. Walakin waaye Moustapha man na tin na baal na jéggal na gaaya min karami ngir ak tedd ngaam ak yiwam ak baaxam, moo tax mu bàyyi mu sedd, mu jënd galaas. Kookoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye afaaka bil qarni alqay ay qarni saalibi aw qarni almanazili miqaatun li najdihimi. Ma ngoog, xam nga tàngoor wi ko jàppoon ak coon ba muy delsiwaat, ma nga delsee barab boobu ñuy wax saalib. Ñenn ñi ne xarnil manazil la delsee, waaye bu mu ci doon day ay place la yoo xam ne, place la yoo xam ne daal waa Màkka wala waa Najd dañ daan armale foofu aj. Ci loolu ci la toll. Moo tax mu ne afaaka xiqee na, delsee na, defee na bakkaawu. Nga ne ko si fan la ko defee? Mu ne bil xarni, ca xarnu ba. Dégg nga de, benn montagne la bu nekk foofu, ay xarni saalib.
Mooy barab boobu ñuy wax xarni saalib, fa la delsee moom sallallahu alayhi wa sallam. Aw xarnil manazil wala xarnil manazil, foofu la delsee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di benn xeer bu nekk foofu. Dégg nga, nee na daal buy saalib buy manazil bu mu ci doon, miiqaatun palaas la, départ kaay la li najjihimi ñeel waa Najd, nga xam ne tabaarakallaahu fa la ñuy armale ajak waajee faak yooyu le, yooyu lay wax foofu le. Góor gi nee na wal jinna, am na yu def wal jinna, wal jinnu marru bihi mustaslimiina lahu fi naxlatin aiban lil xilli wal xaaraami. Yenent bi ba mu ñëwee ba ci xur woowu ñuy wax Naxla, barab la muy naafila di ñaan Yàlla. Ci biir ñaan Yàlla gim doon ñaan Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñaanee Yàlla ba pare nag, ndeke booba jinne yi ñi ngi kaa déglu. Ba ko jinne yi dégloo li muy tari ba tari ba teer, ñu ne wii kii du li muy wax du waxu nit, lii moom ëpp na di génne ci gémmiñu nit. Waaye yenent bi booba yëgutoon na jinne yaa ngi kaa déglu. Jinne yi ñoom ca tàng-tàng ba la ñu tuub, te fekk ne dañ doon wër ba xam lan moo tax seen satellite yeeg seen réseau yi dagg ci kaw ba mënatuñoo am benn connexion bu baax. Jinne yooyu Mansila, Naasi, Saraf, Saasir, Jaabir Ibnu Amir, Maasir, Naasir, yooyu juróom-ñaari jinne la. Juróom-ñaari jinne yooyu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje woon ak ñoom, ñu daldi tuub ci moom, jébbalu. Waaye Yonent bi waxoon naa la yëgul na jinne yaa ngi koy déglu. Wal jinnu, jinne yi ci boppam, maru romb nañu bihi ci rasulullahi mustaslimina, mbir moom ñuy way jébbalu way wamatu lahu ñeel ko. Nga ne ko si fan lañ jébbaloo ak fan lañ romb rasulullahi? Mu ne fii naxlatin, fii naxlata de, xam nga te boobu nu mu demee ci barab boobu ñuy wax Naxla, aayiban muy aji wàññiku moom Yonent bi di dellu lil xilli ñeel xilla ja, mooy xillay Màkka ja, wal xarami ak xurumi Màkka ja. Waaye Yonent bi yëgutoon ne jinne yi ñi ngi kaa déglu. Tabaarakallaahu, ba qul uhiya ilayya annahu istamaa nafaru min al jinni fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushdi. Di yëgu ko woon. Dégg nga, ba ci la wàccee wa is sarafna ilayka nafara min al jinni yastamicuuna alqur'ana falamma xadaru qaalu ansitu falamma qudiya walaw ila qawmin mundirin. Mooy juróom-ñaari jinne. Nee na wakkaane nekkoon na moom rasulullahi lam yasuran na yëgutoon ne bil jinni ci jinne yi ñi ngi toog di déglu conférence bi mu leen doon conférence ak jàng yi mu doon jàng. Jinne yëguñ ko, te du benn yoon boobu la mos a dajeek jinne yi. Yàgg naa dajeek ñoom di leen jàngal alquran. Jinne yooyu nag santoon nañ ko conférence sax nag, waaw, mu defal leen ko, àndoon caag kenn ci saxaaba ya. Tabaarakallaahu, rëddal ko rëddum woowu na ko lu coow li bëri bëri nag bu fi génn, bis boo fi génnee rek ñu këf la de. Ci xisa yi gudd ñu jàll bala ñuy tardé foofu le. Nangoog aw nasala dem ba wàcc, góor gi def lixtibaas. Way saraf naa jamono ba nga xamee ne waññeeku na, jamono ba ñu tourné kon ba ñu waññee ñun Yàlla nafara minal jinni bi maanaa fa naa la am na moom yenent bi al ilma xam-xam bu leer naññ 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 kala alam mel ni ki montagne wala drapeau buy folate nga xam ne foo tollu di ko séen. Ba ka Yàlla waxalee la xam ne ndekete jinne yaa ngi ko doon déglu. Léegi nag comme jeexal na, war naa dugg ci Màkka. Sayd ibn Haris nag dafa mel ni données yi sensé wul de, te xam naa ne moom bu fekkee données yi sensé wul nañ fi génne woon moom dana métti.
Naka ngay duggee fii te ñoom ñoo la génne woon? Yonent bi ne ko li ma gis daal mooy, wala li ngay gis, Yàlla dana ci def sutura. Yonent bi ba mu demee ba nga xamee ne mi ngi jub Makka, daldi yebal kooku ñuy wax Abdullah Ibnu Urayqa, nekk dama laa bëgg a yónni ci Axnas Ibnu Shariq, nga dem ci moom mu garanté ma. Waaye Axnas daf nekk ah man de kuñ yóbbaale géew laa, mënumaa garanté foofu. Mu nekk xam naa boo demoon ci Suhayl Ibnu Amr daal mu tane. Yenent bi bindaat leetar pour mu dem ci Suhaylu pour mu garanté ko, mu jàllale message su borom bi pour mu duggaat Makka. Mu ne ko li ma lay xamal, Bani Amir Ibnu mënul garanté wu ci Bani Kaab. Léegi dala xam naa boo mën a gis Mut'im Ibnu Adi, soo demee ci moom yaakaar naa yëf yi dina yomb daal pour mu def médiation pour nga mën dugg si ci dëkk bi. Ah, ba mu yeblee ci Mut'im, ah Mut'im yombal mbir ma. Yenent bi fanaan këram ba bët set, Mut'im ànd ak ay bokkam ak i doomam, ñu gàddu seeni arme wër kaaba gi. Fekk yéeféeri Màkk yépp a ngi dar kaaba gi foofu. Ñu ngi daraale Mut'im mi ngi dar yenent bi ak Sayid. Ba ñu wëree kaaba gi ba pare, ku ñuy wax Abu Sufyaan, ñenn ñi ne Abu Jahlin, moo ne Mut'im waaw kii da nga koy garanti wala dafa topp sa ginnaaw nii? Mu ne ko dañ koy garanti. Mu ne comme da nga kaa garanti nag, garanti gi moom tabaarakallaahu kenn du ko firi, daañu ko bàyyi muy doxal li muy doxal. Lii am na nii la yenent bi sallallahu alayhi wasallam duggaatee Makka. Wa id ataa Ibnu Adiyin kaana jawaarahu kon xayral jiwaari ala ikraami muntaqimi. Góor gi nee na wa id ataa ba nga xamee ne dikk na Ibnu Adiyin, kooku ñuy wax Ibnu Adiyin dey mooy Mutim Ibnu Adi wala Ibnu Adi. Ataa ba nga xamee ne moom yéen saa sam dikk na Màkka, kon Ibnu Adiyin kooku ñuy wax Ibnu Adi mooy Mutim Ibnu Adi, kaana nekk na moom Mutim Ibnu Adi jaawaruhu di garanté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayral jiwaari ngën ji garanté ala ikraami muntaqim ci teraloog Yàlla mi nga xam ne mooy aji duma waate. Mu garanté ko comme noonu ma la waxee. Waaye tabaarakallaahu dafa mel ni nag ñun nag taxaw jot na. Bunt ba nag fa la yam tey moom, loolu moo ci sunu sens. Ñi ngay jéggalu nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.